ما تهاب بلا شقاق، وجل صغيرنا يوخر الكبير، وجل كبيرنا يهين الصغير، واجعل قلوبنا على تودد بلا تناسه ولا تعاسد.
Carrément nit ki du la jame, nañ xool lan jam-jam ba fa mu toll ci moom, ñu natt ko, ñu jam ko ko. Tey jii ñun ñooy def la affaire yi dund vulgaire yoo xam ne mënuñoo comprendre. Ñun ñooy mooy te ñëpp xam nañ lu nga xam ne moom moo nekk ci mooy. Tey ñun ñooy mën a jax sax jël suñuy portable def ci photo sëñ bi wala waxtaanu sëñ bi, jël ko di ko booleeg yi nga xam ne ay genre film yoo xam ne sax ay tegganew. Comme que yaa mën a jël sëñ Touba nag di ko booleeg ay yenn yoo xam ne ay affaire xaw a doy waar googu noonu. Waxuma la Yàlla suñu borom mi nga xam ne bis dana ñëw ak fépp foo mën a dugg fu nekk mu lay gis. Kon lépp lu ñu dund wala lépp lu ñu dox, nañ ko teg ci dëgg. Waaw, ndaw nag, sëñ Abdou Karim Mbacké mi sëñ Fallou nee na am amu ndaw, ndaw gi da ko yàkkamti. Ca lañ war a nekk nañ ca nekk, mais nag ak lépp lu ñu mën a nekk lu nekk, maanaam nañ dox ci dëgg rek. Waaw, jël Yàlla suñu borom jiital ko suñu lépp. Waaw, doyloo ko te xam ne te ñu dañu di ay murit. Sëñ Touba kenn du ànd ak moom di torox, amul fenn. Sëñ bi, maanaam sëñ bi wuy siw ma rek, xoolaatal sa jëm. Mais léegi sëñ Touba fépp lañ koy woowee. Da ngay dox léegi wala nga dem war a toog dafa examen, lu ci gën a ndaw toog dafa examen daan ne sëñ Touba. Sëñ bi doo koy woo, da ngay woo, da nga koy woo ci la ka jar dëgg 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 dëgg, wallahi daf lay fekk. Mais dooy woo sëñ bi na doon loo xam ne lu ngay gëm la. Comme histoire sëñ Mor Ngone Fall rek, ba ko sëñ bi daa ne ko Mor Ngone dama nga doyal ma satala yi, ndox amut. Mais xoolal jëmmu jooje fam tolloo diggante moom ak sëñ bi. Tey jii sëñ bi yow tey jii imagine tey jii man mi sëñ bi, sëñ Abdou Karim moo waxoon dama nga jël satala yi nga, maanaam sëñ bi soxla ndox bu mu yeesoo, man nga xam ne tollu ma fenn, ma daa xa foo kaale ñu fo man Yàlla satala yi naan maa ngi dem def ci suuf di ci seen mu doon ndox lu mos a doon ndox suuf lay doon. Même sëñ bi du ko bëggoon sax du ko def sama jëme, parce que la war a nekk ci man nekk ci man à 100%. Mais kële ay satala moom la jëloon daal di koy duy lépp suuf teg. Sëñ bi moom génnee ci kees gi satala gu mu yëpp bu mu yëkkati bu nekk ndox lay doon, parce que kalan dafa am foo xam ne dañ faa tolloon sëñ bi, fa am tolloon sëñ bi nag. Ñun muritu tey yi nii, sëñ Muntaxa nee na ku dugg daan tibb daan séddale, ku duggoo ko kese moom moo fi ne. Gis nga doo defee la ka nga xam ne moom moo ko jar, wallahi azim sëñ bi day tibb daf lay jox. Te sëñ Muntaxa gi day sëñ Tuubaa gu mat sëkk ci ay doxinam, ci ay jëfinam, ci léppam. Ñun murit yi nag ñun ñoo war a dox. Sëñ Fallou nee na oto doo bëggee mu yóbbaale la, taxawal ci yoon ba, wante doo nekkee ci mboy ga da nga jafee yóbbaale. Ba ko waaja defee daan ne ko Mbàkke dañoo bëgg ëllëg nga yóbbaale ñu. Nga bëgg sëñ bi yóbbaale la ba pare nga ñëw taxaw fële na le, ah sa waay du ma ne du la yóbbaale de, mais da nga jafee yóbbaale. Kon tamit maanaam ca la ñu war a nekk nañ ci nekk. Waaw, mënuñoo matale lépp nag, mais nañ góorgóorlu ba défaut yi nga xam ne moo nekk ci ñun, parce que mbaax moom ak bon siddil la rek. Sëñ Abdou Karim nee na mbaax siddil la, doo ko yeewee mu yeew, doo ko bàyyi mu nelaw, day continuer bàyyi, day continuer nii. Tey ji am na défaut yu nekk ci man, naay xool ñi nga sama jëmmi jëwriñ yoo xam ne ñoom laa tolloo pas-pas, comme kii nii man kii dama ko xam bu baax parce que ñoo bokk même pavillon, mu doon ab jàmbaar ci xasida yi Sëñ Tuubaa. Jëmm yi nii dañuy servir des exemplaires, mais duñ toogoon wax la seen maanaam seen arrière vie da nga ko doo ko mën a gëm. Mais tey ji xool seen jëmm yi, doo leen xoolee da nga xam ne am na loo xam ne sëñ bi def na ko ci ñoom. Affaire yi noonu kese la, ñun ñëpp mën a baax te baax ñëpp ko bëgg, mais nag nañu xool ñi nga xam ne ñu jub ñuy ànd ak ñoom. Waaw, mais nag dooy xool français yi dañuy faral di wax ne les oiseaux de même plume volent ensemble. Dooy ànd ak ay wëyu, même doo doonul wëyu sax dana ba mu jigee duñ la ci laax, danañ la ci laaxaale. Mais nañ xool ñu jub, ñu jéem a baax, di xëcc ne carrément ñun dañoo war a baax, di ko instauré suñu jëmm yi, di toog di tàggat suñu bopp, di toog di wéetu, xam ne carrément bis dana ñëw suuf danañu féetee kaw. Gore gëm dund ne am na, wante dee moo ko fuuf. Loolu duñ ko maanaam duñ ko sóoraale rek, maanaam Yàlla mën nañu suturaal ci lu bari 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 bari. Léegi da ngay toog sax léegi anniversaire day jot, gars yi naan waaw jour anniversaire alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, un an de plus, un an de moins nga war a jooy, nga naan ay un an de plus. Saa boo yeewoo yaa ngi gën a jege sa bàmmeel, nga naan un an de plus. Ban un an de plus? Un an de plus amul, un an de moins la. Est-ce que une année boobu noonu def nga interrogation rétrospective, nga xool sa jëmm ji, est-ce que jëm nga ci lu baax? Sëñ Fallou nee na nit waroo toog journée lëmm, balaa ngay tëdd war nga xoolaat journée bi lan laa ci def lu baax ak lan laa ci def ci safaan. Ah man de journée bi de sama jëwriñ ji de dund ak naa moom lii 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 si lu baax, ma gën kaa yokk. Sama jëwriñ ji de journée tey bi waxal naa ko loo xam ne waruma ko woon a wax, loolu noonu ma regretté ko dam bu ma rëy murit laa naa new ba ci moom daa ne ko bàyyi jëwriñ de Même di fi nekkee dafa nekk sa xalaat ne ah man damaa xalaatoon lii sama diggante man ak yow, wante maa ngi ci jégalu. Loolu rek maanaam mën na la dimbale lu bari nga bañ cee dellu. Mais tey daf da tooñ delluwaat ci, suba nga delluwaat ci, mais tooñ googu noonu, tuub googu sincère, malgré tuub gu sincère Yàlla ko xam. Mais nag am na ci loo xam ne maanaam nañ ci gën a góorgóorlu. Nous sommes l'espoir de demain. Te tey jii kenn ku ci nekk war nga toll foo xam ne réew mi duñ la ko joxee. Am na si ñoo xam ne tey jii duñ leen jox, yàkkamti wuñ lu dul ñu jox la réew mi ñu tourné ni détourné kees gi. Mais doo xalaatee xam ne carrément alxuraan nee na ay milliards, dërëm bu ci nekk bis dana ñëw sa biir bàmmeel, danañ la ko laaj dërëm par dërëm, nan nga ko amee, fan nga ko dugal, lan nga ci jëf. Xëy xaalis bi nga liggéeyal sa bopp mu lew la, nga ñëw détourné ci ay milliards yi milliards. Nga yaakaar ne mën nga raw fii mais doo raw fële de. Mais nag loolu noonu lan moo ko waral? Parce que dafa am loo xam ne daf ñu manqué. On voit même actuellement des ministres yoo xam ne avant ñu leen di instauré dans le gouvernement doon ñu woon dara, mais tey sont des milliardaires. Ñu xool réewum Sénégal boo xam ne ñu ne la majeure partie sont des musulmans, te réew moom nday ñooy nootante suñu biir, réew moom nday ji ñooy xastante suñu biir, ñooy dugg ci réseaux sociaux yi, ñu yàqante der suñu biir. Makaarima axlaax moo nekk ci ñu, mais du new ci ñun. Sa jëmm, maanaam jaamu Yàlla bu may jaamu Yàlla, mën naa koo jaamu sa jëmm ji la war la sama diggante man ak yow, ma def ko. Fële la ñu fay tardel du diggante ñun ak suñu borom bi, mais suñu diggante ñun ak suñu doomu aadama yi. Nag dañu di ay murit, doon ay jullit, waaw. Te murit moom presque moom mooy jullit rek, waaw. Kon nañ xool maanaam affaire yi nu mu gën a rafetee, ñuy doxalante suñuy diggante suñuy morom lu rafet, gën a góorgóorlu, gën a sàmm diggante ñun ak parents yi, parce que doon na loo xam ne sëñ bi si lu muy woote, sëñ Abdou Karim Mbacké nee na ndaw ñi na ngeen wekk mag ñi, na ngeen yërëm xale yi, waaw. Mais nag doo ñëwee jàkkaarloog sëñ bi daal di koy wan ab taalu bi, sëñ bi kenn mënu koo nax. Wallahi sëñ Abdou Karim kenn du ko nax. Ku jàpp ne mën nga koo nax wala ku jàpp ne carrément mën nga nax sëñ Tuubaa, yaa ngi nax sa bopp. Sëñ bi dafa toll foo xam ne la gën a maanaam la gën a fës si ñun, maanaam la ñu gën a jege sëñ bi xam na ko, te la ñu gën a jege la sëñ bi xamee Yàlla suñu borom la gën a moo gën a xam loolu. Waaw, nit ki nag wax dëgg Yàlla mën nga lëre baara, mais mën a lëre sa bopp. Li nga xam ne dafa nekk ci ñun loo xam ne du dëgg, nañ ko dindi, instauré la nga xam ne moom mooy dëgg, dox ci ñu xool. Duñ doxee ci dëgg, wallahi duñ ko rëccu, mais duñ doxee naka su maanaam si loo xam ne du dëgg, bëgg ëllëg sëñ bi daal di ñu fay lii nii, ah donc maanaam da ngay nax sa bopp rek. Damay faral souvent di dégg suñ ay ñoon jëw ne ay Aziz Faye ñu naan mos nañoo dem seeti sëñ bi, sëñ bi ne leen nekk leen ca la ngeen nekk, la ngeen war a nekk ba ëllëg heure tekki jot te tekki woo leen. Mais macha Allah tey ji daayira bi man loolu remarque boobu def naa ko fi, waaw. Mu doon ay jàmbaar yoo xam ne heure tekki duñ jotee wala heure lii réaliser dara du jotee dañ koy réaliser, mais avec la dignité. Doo leen gis ci lenn violence, mu doon ay loo xam ne ay exemplaire lañ, waaw. Ñun nag murid yi ñun fii nii dañu fay war a représenter Sëñ Tuubaa avec une majorité forte boo xam ne tey jii taalibe Sëñ Tuubaa la, dañoo war a dépasser sax ci ay takk njël, mais ngay maanaam dox gi ak jëflante gi rek war nañoo war a mën a xam ne kii ab murid la, waaw. Jëflante gi am na nooy jëflante nit ki, wallahi dana xam ne kii ab murid la. Murid du jógee di dox rek war nga xam ne kii murid la, mais balaa ngay mën a fasal sa murid da ngaa takk njël, da ngaa sol sa benn baylaat, yaa ngi nax sa bopp, waaw. Gars yi mën nañ la ormal de, mais nag ba baaramay sol ab baylaatam dugg fële ne wala ba takk njël sëñ Abdou Karim doon ab kàccoor boo xam ne la Yàlla xam doy na, moom mën na nax boppam, nax mbooloo mi, mais mënut nax Yàlla suñu borom. Kon maanaam nañ jël lépp rek, maanaam ñu koy ñu maanaam ñu teg ko ci dëgg daal, waaw. Ñu ci jëm a gën a góorgóorlu, xam ne ñun ñooy espoiru Sénégal, wallahi ñun ñooy espoiru Sénégal, waaw. Te dafa am loo xam ne dañ koo bëgg, waaw. Te xam-xam moom la ñuy sàkku si fii nii, te sëñ bi am na xasida bu mu bind tënku ko ci xam-xam. Ndaw du koy ut du taayal xam-xam, ndaw du koy ut war di nelaw ba yandoor xam-xam, ndaw du koy ut am na lu bari loo xam ne da ko cee war a fekk, waaw. Gëstu sëñ, maanaam mbindum sëñ bi tamit dañ koy wàcc, maanaam di ko gëstu, parce que njàng du wees, njàng du wees. Ñu gën di saxoo xasida yi, gën di saxoo nit ñu baax ñi, gën di saxoo jëmm yi nga xam ne am na loo xam ne Yàlla def na ko si ñoom. Maanaam ñu ànd ak ñoom rek, Yàlla mën nañoo rusee jëmm yooyu noonu, waaw, mën nañoo rusee jëmm yooyu noonu. Parce que sëñ Touba de wax mosoon na ko wax ne Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène daal ne ko ah Mbacke Balla ak a neexoon tey ñu am àdduna ak lu ci biir.
Daal la koy fayee. Mu ne ko Esa de, àdduna ak lu ci biir du ngeen ko amoon, mënoo leen ma koo fayee. Mu ne ko kon nan la ñuy def lii ni ba fay la? Mu ne ko Esa, xam leen ne ka naar bi moo fi indi xorom bi. Waaw, sëñ Tuubaa nañ ko yëg rek. Du ñu yëgee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa yëg ñu. Mais du ñu yëgul sëñ Tuubaa, ah, sëñ Tuubaa dafa am fulla de, doxut ci leen caaxaan. Nañ ko yëg, sëñ bi yëg ñu. Waaw, du ñu yëgee sëñ bi, sëñ bi daf ñu yëg. Waaw, ba waaru sëñ Tuubaa bi moom maanaam dañuy mbalka rek. Kenn ku ne nekk na nga ca duggee noonu nga cay tooyee. Amal fulla ak fayda ba nuuru ci. Doo ci nuuru da ngay tooy xepp, doo tooyee xepp doo génne jaal jeeg jalaal ji sa waay daa di lay song. Nga war a nga mel na nga xam ne noonu nga war a mel. Seex yi àndandoo sëñ Tuubaa, koo ci joxoon jëmmi jamono mu géré ko. Mais jeunesse su tey bii, koo ci joxoon bureau rek mënu koo gérer, parce que tappale gi moo bëri. Te tappale googu noonu àndut ak avenir, àndut ak makaarimal axlaaq. Waaw, en tout cas daal loolu moom moo doonoon résumé bi. Di saako si yéen ñëpp nag, kenn ku ci nekk ku ci koo xam ne mën nañu ci apporter ay contribution. Biographie sëñ bi moo ngi nii, dana doon loo xam ne maanaam lu ñuy gën a lii la. Waaw, dina xam ne tamit exposition bi yemul fii nekk, mais am na yeneen comité yoo xam ne ñoom ñoo yore comme ay concept makaarimal axlaaq ci ay suraat yoo nga xam ne saa borom indi na ko ci, ak ci nga xam ne mbind yoo xam ne sëñ bu mag bi bind na ko ci. Yooyu yëpp tamit am na ay tableau yi nga xam ne si lañ ko résumé. Tableau yi ñoom ñoo nekk noonu. Ñoo ngi jégalu ñëpp, wasalaam.
وهب لنا المكارم الأخلاق ما تهاب بلا شقاق، وجل صغيرنا يوقر الكبير، وجل كبيرنا يهين الصغير، واجعل قلوبنا على تودد بلا تناسه ولا تعصد،